Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Maaleykum sëñ bi, na nga def? Foo tudd, maanaam noo tudd ak foo dëkk?
Maaleykum salaam, maa ngi tudd Isaaxa Ngiraan, dëkk Thiès, waaye maa ngi Dakar, waaw.
Yow maanaam màggal gi moo la yëkkati woon, maanaam lan noo gisee màggal gi ak maanaam ba nga ci am ak yooyu?
Waaw, màggal gi moom saay tawféex lañ ci am, yëg-yëg bu kaay sunu njor, ndax seen Tuubaa lim ñu defal amuñu fayam. Waaw, ndax moom day njëriñ lu amul lor, za nafsi bi laa darari. Waaw, may ñu ko mel ni sëñ Saaliw, mu nekk defar ndaw ñëpp, defar leen àdduna ak alaaxira, def si ñoom tawféex ak taysiir boo xam ni yar ak teggin day nekk si ñoom ak taalibe. Dara nag ñoruñu ci màggal gi lu dul xidmaal sëriñ bi, liggéeyal ko, ndax jëmmam ji lool rek moo ñu ci ñor. Waaw, ndax ba muy dem metti woon na loolu, waaye bi mu ñibbisee taxaw fii si waaxu Moussa Sine bi, dafa woose ni nañ ko santale Yàlla, loolu la woote. Kon buñ fi ñëwee, xidma moo ñu fi andi, du lekk du naan, mooy ñëw nekk ci waar bi, nekk ci waañ bi, di liggéey, di liggéeyal sëriñ bi te Yàlla rek tax. Sunu alal, sunu lépp lu ñu am jox ko sëriñ bi, barke alxuraan. Ñëw fii nag ci jumaa ji, ziare Cheikh Ibra mi nga xam ne moom lañ doyloo, ci waa këram lañ jébbalu, muy Cheikh Ibra Fall. Ñi ngi jébbalu ci waa këram Serigne Bada Fall, moom Serigne Cheikh Mbacke Fall, moom Serigne Modou Moustapha Fall, moom Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, lamp nag moom day kenn ci yoonu murit, ndax moom mooy bunt bi. Lépp lu ñu am ci yoonu Sëñ Touba, Cheikh Ibra ko waral, ndax moom mooy lamp bi nga xam ni moo leeral yoon bi yëpp, leeral xarnu bi. Moom lépp loo xam ni tey nit mi ngi koy xëcc ci yoonu murit, ci moom nga koy jaarale. Moo tax bu ñu ñëwee ci jumaa ji, dañuy njëkkee fële ca nga xam ne mooy bërëbam, ziar ko, tudd fa turu Yàlla bu màgg bi di laa ilaha illallah. Bu nu paree ñëw ziar si ku tedd ki ak njabootam, ndax loolooy yoonu murit, noonu la baaxoo. Waaw, loolooy màggal gi.
Maanaam yow bu ñu la doon laaj yoonu murit, lan moo la ci gën a góondi daal, lan moo la ci gën a neex?
Waaw, yoonu murit moom li ma si góonni bëri na lool, waaye dinañ la si wax tuuti loo xam ni ku ko dégg dina xam ni lii yoonu murit la. Moo yoonu murit am na taalibe, amul rëy. Dañuy dindi ci yow rëy ak sikki sikki ak loo xam ni dalay wane pour ngay puuk réew. Ndax boo seetloo yoonu murit, ñi fi nekk ñëpp am nañ taalibe, am nañ dal, am nañ yar, am nañ teggin, te loolu noonu du lu yomb. Sëriñ bi moo nu ko defal nag, du sunu njàmbaar, du sunu ngóora, ndimbalu sëriñ bi la. Kon loolu noonu benn la ci yoonu murit boo xam ne naw naa ko lool, mooy ñàkk rëy gi ñuy dindi ci yow. Waaw, beneen bi si topp mooy ku tedd ki dañoo xamal ni Sëriñ Saaliw nañuy xidma, di liggéey, nangoo jàng, nangoo jëf ci yoonu islaam, ndax murit islaam la, murit du leneen, islaam mooy murit. Sëriñ bu tedd bi daa fekk ci li Seydina Muhammad tànn, mu tànn ca la biir. Kon li gën la tànn ci yoonu islaam. Kon boo bokkee ci yoonu sëriñ bi, da ngaa war a xam fooy teg sa tànk, jommale sa bopp yu bëri. Waaw, dëgg la nag, doomu aadama boo gis am nay rëq-rëq, am na loo xam ni Yàllaa ko def si doomu aadama, mooy moo ñu def ñu mat ak matadi. Kon loolu ndimbalu sunu borom la bu ñu dimbalee ba ñu mënee xam sëriñ bi, ndax lottu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.